Tiit nañu, jàq nañu ci bilab feebar. Àdduna sépp ñoo ngi sëngeem ngir jaaxle ak mettitu tartar bi ñuy yëg suñu xol. Feebar bii lëmbe àdduna si, tasaare ay réew, jaxase àdduna bi, ñu naan ko coronavirus. Feebar baa ngi tàmbalee sa Siin, jaar France, Italie, Espagne ba Allemagne. Afrique sax ñu ngi ko fii seen ba tey ba mu dugg ci suñu réew mii di Sénégal. Réew yëpp jaaxle sëngeem. Économique bi daanu na, ñaa ngi daw ci yeneeni réew. Ku nekk yaa ngi gàddaay, ku nekk yaa ngi jéem ay pexe ngir mucc ci bi la feebar. Réew yi amatuñu xarit, réew yi amatuñu àndandoo, kenn ku nekk yaa ngi tal sa bopp ci ki ma lakkandoo. Coronavirus tas na àdduna si. Coronavirus jooyloo na magi jëmm. Coronavirus sëngamloo na réew yépp. Kenn munta dem, kenn munta dikk ngir bi la feebar balaa bu fi Yàlla wàccee. Wante mettit ak tartar bi ñuy yëg suñu xol, kenn mënu koo misaal. Ba tey mu dugg ci suñu réew mii di Sénégal, naqar bi gën a yokku, jaaxle bi gën a yokku ci feebar boo xam ne wàll bi dafa gaaw lool te xamuñu ak fajam. État mi ngi def lu mu man lépp ngir feebar bii di coronavirus bañ a law ci réew mii di Sénégal. Wante ndax askan wi ñoo ngi def li ñu war? Li ñu war mooy li ñu kër docteur sant, est-ce que ñu ngi koy def? Wante nekk di werante guddi am na wala amul, dina màtteem du màtte, bul jox sab loxo mooy li gën. Feebar bi lu am la, tasaare na ay réew, jaxase na ay réew. Lan moo tax warta mën a dugg suñu réew mi Sénégal? Dugg na ci réew mi, jéemu ñoo def ngir fagaru ci biir feebar. Xanaa guddi ak bëccëg ña ngay werante ndax feebar bi am na wala amul. Ñun askan wi nañu xippiwaat suñuy bët te delluwaat ci suñu boroom, te xam ni balaa bi suñu boroom wàcce ci àdduna bi jommul ku Yàlla. Kon nañu xippiwaat suñuy bët te delluwaat la fi suñu maam yi bàyyi woon, te mooy ay ñaan. Nañu talalaat suñu loxo suñu boroom, ñaan ko bi la feebar génn ci réew mi ba mu jeex tàkk. Maa ngi woo képp kuy sénégalais, nañu boole suñu xel ak suñu xalaat, boole suñu kàttan ak suñu doole, fexe ba feebar bi jeex ci réew mi tàkk, te ñu bàyyi werante bi, te ñu bàyyi weerante bi, te ñu bàyyi xasante. Kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñaan naa leen nañu dajee seet yeneeni pexe ba dootuñu jaaxle. Benn bëgg-bëgg lañu am, benn gëm-gëm lañu am, mooy suñu réew mii di Sénégal dëkkee di nekk ci jàmm. Nañu sàmmanteek ndigalu kër docteur, lum ñuy sant nañu ko def, parce que suñu mucc rek lañ ci mën a ki nga xam ne boo feebaree moom nga yaakaar, ki nga xam ne boo jàkkee moom nga yaakaar, nga la waaye lim lay sant dee ko. Nañu xippi suñuy bët te xeex feebar bii mu jeex ci réew mi tàkk. Yàlla nañu Yàlla sàmm, aar ñu te jële fi bi la feebar ci sa réew mi ak ci àdduna si yëpp. Coronavirus du fi mas sa naan a ñeex. Leçon du jour ak Saliou Dieng.